Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal, ak 3MD Énergie ñoo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu budget 2025 bi 6395 milliards la, maanaam xaalis bi nga xam ne moom la ñu nattal gouvernement bi ngir nag ñu liggéey ci at mi. Bi ñu ko xaymaa, 6000 milliards la yu fegg 395. Pétrole ak gaz bi nga xam ne moom la ñuy exploité ci réew mi dina dugal loxoom bu baax a baax ci lu jëm ci wàllum budget 2025 bi, ndax ci atum 2025 bi pétrole bi ak gaz bi dina génn lu toll ci 72 milliards. Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar nañu taux de croissance bi nga xam ne mébét nañu ko 8,8 % ci 2005 bi lu mën a nekk la, bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne seen xel màcc na jëm ci wàllum koom. Meissa Babou di économiste di jàngale ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaar lu jëm ci wàllum koom, daan nay wax ne taux de croissance bi 8,8 % 2025 bi lu mën a nekk la, ndax pétrole bi ak gaz bi. Bi muy daaneel la ko Mor Gassama di économiste daa di feeloo, daan nay wax ne taux de croissance boobee lu mën a nekk la, waaye nag ci kaw ñu sukkandiku bu baax a baax ci lu jëm ci wàllum mbay mi, wàllum agriculture, waaye nag sakkanal li nga xam ne mooy alalu réew mi, comme ni ñu def daal di supprimer Haut Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social, environnemental. Yéen kay gi de La Tribune xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñooy waa Pastef, Ousmane Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Ousmane Sonko, ñoom nag ñoo diggoon askanu Sénégal ne bu ñu ñëwee ci bopp réew mi danañu supprimer li nga xam ne mooy fonds politique yi, maanaam fonds politique yi nga xam ne moo nekk palais ak fonds politique yi nga xam ne moo nekk primature. Lii nag ay dige la yoo xam ne ñoom ñoo ko diggoon askanu Sénégal, waaye nag ba léegi jëfeeguñu ko. Am na nag loo xam ne ñoom dige woon nañu ko, def nañu ko, ndax ñoom ñoo dige woon ne bu ñu ñëwee danañu supprimer Haut Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social, environnemental. Ñoo ko dige woon, supprimer nañu ko, waaye lii tamit ab dige la boo xam ne ñoom ñoo ko dige woon. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar ñu Khalifa Ababacar Sall daan nay wax ne Barthélémy Dias li ñu ko def du dëgg, du yoon, te ñoom nee nañu duñu ko nangoo. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien nee na Barthélémy Dias ni ko démb ma ngi woon ci cité Kër Góor gi doon def ay visite de chantier, waaye nag dañu ko tere, dañu ko bloqué. Barthélémy Dias ba léegi dafa jàppee boppam maire bu Ndakaaru. Journal bi di Rewmi Quotidien, Barthélémy Dias doomu Jean Paul Dias bi nee na ba ñu ci nopp bu ñu saañu ngeer, mandaam bi ci mairie bu Ndakaaru dina ko yeggale ci nii wala ci naa. Yéen kay gi nag nee na cellule communication Barthélémy Dias ñoom nag ñaawlu nañ bu baax a baax Barthélémy Dias mi nga xam ne ni ki démb da doon dem cité Kër Góor gi ngir ay visite de chantier, ñu daal di koy bloqué. Waaye tamit ñaawlu nañ bu baax a baax agent municipaux yi nga xam ne tere nañu leen ngir ñu dugg ci mairie bu Ndakaaru. Journal bi nag nee na ñi nga xam ne ñoo ànd ak Barthélémy Dias jamono ji la ñu njortu mooy ab délégation spéciale ci mairie bu Ndakaaru. Yéen kay gi de L'Info xëy duñu xibaar naan ñu Barthélémy Dias ma ngi xeex jamono ji ci lu jëm ci wàllum yoona, ndax am na ñaari recours yoo xam ne dugal na ko. Yéen kay gi du Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Barthélémy Dias dañu ko quarantaine, ndax Barthélémy Dias fépp lu ñu fàtt, maanaam lancement travaux yi nga xam ne bëggoon na ko amal cité Kër Góor gi ni ki démb dañu ko bloqué ca mairie bu Ndakaaru. Foofee adjoint maire yi tamit dañu leen a bloqué, maanaam bureau municipal bi. Loole moo tax journal bi nee na Barthélémy Dias dañu ko quarantaine. Yéen kay gi de Le Quotidien ñu xëy fekk fa ñi nga xam ne ñuy waa CNRA. Waa CNRA nag ñoom d'accord ñu ak ministre communication Aliou Sall ci doxalin wi nga xam ne doxalee na ko ci liste média yi nga xam ne fësal na ko. Ñi nga xam ne nag ñooy waa CNRA ñoom jàpp nañu ne commission bi nga xam ne moo def liggéey boobee waru koo def. Ñoom waa CNRA am na ci loo xam ne seen droit la te yoon moo leen ko may, te ñoom duñu nangu ñu koy foqarte. Ñoom daal li ñu jàpp mooy commission bi nga xam ne moo génn liste média yi ñoom ànduñu ci, te jàpp nañu ne am na loo xam ne du commission bi ñoo ko war a def. Yéen kay gi Délibération xëy duñuy xibaar naan ñu Khalifa rappeur mandat nañu ko dépôt niki démb. Opérateur économique bi di Demba Ka moo ko yóbbu fa mbaxana doonee benn. Abbas Fall mi yóbbu woon fa mbaxana doonee benn journaliste bi di Adama Gaye, Abbas Fall daan na ci deltu ginnaaw, retiré na plainte ba. Adama Gaye nag daan nay rafetlu bu baax a baax taxawaayu Abbas Fall, rafetlu na grandeur am. Yéen kay gi de La Témoin xëy duñu xibaar naan ñu opérateur privé yi am na ñoo xam ne ñoo ngi def ay ndëngate ci commune bu Ngoy ci département bu Bambey, ndax ñi nga xam ne ñooy opérateur économique yi, au lieu que nag ñu jëndee kilo gerte gi 305 francs comme ni ko nguur gi santaane, ñoo ngi koy jëndee nag ci commune bu Ngoy lu toll ci 260. Loole nag li ko waral mooy autorité yi nga xam ne ñoom la ñu war a gis ñu jënd gerte gi, ñooñu la ñu gisul ñu jënd gerte gi. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy ci lu jëm ci wàllum escroquerie visa, tappale ci lu jëm ci wàllum visa. Dafa am benn officier de la marine, maanaam koo xam ne ci marine nationale la nekk, dafa dig ñaari waay ngir nag lijjanti leen lu jëm ci wàllum visa ngir ñu mën a génn réew mi encaissé seen xaalis, te ba léegi nii France da li xëdd na. Moo tax teg nañu ko loxo, atte nañu ko, daan nañ ko lu toll ci 3 weer yoo xam ne daf koy tëdd. Jub jubal jubanti la ñu woote ci réew mi.
Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal, ak 3MD Énergie ñoo leen doon may seen revue de presse.